Fii mooy hôpital bi nekk Touba Bogo. Moom itam Soxna Bousso Dieng la ko tuddee. Dafa waxoon ne bi muy defar hôpital yi, li tax mu di ko tudde Soxna Bousso Dieng ca Guyaar, Soxna Bousso Dieng dafa nekkoon koo xam ne ku mosaa tawat da ngay ñëw fi moom mu faj la, ñaanal la. Yéeneem joojee nag moo tax si Muudu di tabax hôpital yi ngir yéeney Soxna Bousso Dieng joojee wéy ak yéeney Soxna Awa Bousso, ndax xam ngeen ne Soxna Awa Bousso itam ku Yàlla séddal la ci fànn googu. Yooyu ay leeral yu bari am na ci. Moo tax mu def hôpital bii ci Touba Bogo. Danañ ci jokkoo ak ki nga xam ne moo fi nekk comme docteur di Cheikh, monsieur Cheikh Faye. Moom itam am na lu mu leeral ci yéene Serigne Modou ak taxawaayam ci hôpital yi.
Dëkk bi, c'est vrai que sëñ Modou mooy borom dëkk bi, moo fi def dispensaire bi tamit. Mu ko fi defee, ñu ngi ko inauguré en 2000.
2000, waaw.
Waaw, daanaka bi mu demee ba teg tuuti rek la ko Alaaji Baara ubbi. Indi ñu fi matériel. Matériel bi ñu ko ubbee ak médicament yi, matériel bi nekkoon ay table, ay chaise, matériel dispensaire daal.
Waaw.
Bon, ak waaw, dara manqué wul woon. Et puis indi woon na fi tamit ay lu toll ci 500 000 francs garab.
Waaw.
Bon, sëñ Modou nag moom dispensaire bi, comme ni mu defee yeneen dispensaire yi, noonu defee woon bii. Yàlla dogal na bi mu fi mujjee, daanaka bi mu fi mujjee ak bi mu demee sax, ci daanaka ci 2 weer lay toll. Bi mu ñëwee toog ci jàkk, ci jumaa ji la dem. Jàkk ji toog. Yónnee woon ma ñëw, bi mu ñëwee man fii centre de santé laa fi yéene. Loolu la waxoon. Centre de santé nee na moom la fi yéene. Loolu nag Yàlla peut-être que nangoo ko woon, waaye ba tey maa ngi ci am yaakaar.
Bu wér.
Waaw, ba tey maa ngi ci am yaakaar, ndax waxam xam naa ne du ndax Touba Bogo wanagu Touba la. Te c'est sûr que Touba ngi ñëw. Te centre de santé ci kanam tuuti dina fi mën a nekk. Kon nag waxam jooju ba léegi ñu koy, man dama koy dëggal moom.
Lii daal bokk yi lenn la ci liggéeyub Taysirul Asir bi nga xam ne moo lëkkale sëti Serigne Moustapha Falilou. Muy loo xam ne nag ab tàmbali lañ ko def ngir topp ay jéegoom, ndax xam ngeen ne Serigne Modou, danañ ci déglu léegi Serigne Thierno Mbacké Gelongal ni mu xamlee ne Serigne Modou dafa nekkoon boroom xam-xam bu doon jëfe xam-xamam ba noppi itam nag jiital ci xalaatam ak yërmandeem. Mu amoon ak xàmmee ne dafa war a am ñu ñëw di jariñu si, waaye dafa am ñoo xam ne dañ leen di fekk ngir jariñ leen. Loolu nag sëñ Modou dox na ci jéego bu am solo, jariñ ne ñi mu nekkal fii, sol na aw dàllam itam nag jóg fekk ñeneen ñu ne feneen te war a jariñu, te Yàlla dogal moom mu jóg ngir dem jariñ leen. Loolu lépp nag kon lii ab tàmbali la ci liggéeyub daayira bi. Ñu nar a continuer ànd ak Sëriñ Modou fépp foo xam ne jaar na fa wala mu dund ko ak ay aw mbooloo, incha Allahu taala. Bu ëllëgee lii mooy tàmbali bi, waaye dañ koy topp, du fi yem. Kon ni ñuy def rek, gannaaw bu ñu leen wonee dëkk yi nga xam ne ay dëkk la yu mu jaar ci ndigalul Sëriñ Falilu, tàmbalee ko Yaman, Ndok, Ndindi, Xayra, Saam Yabal, ba dellu si waat Touba Bogo ak Corniche gi nga xam ne itam moo ko sanc. Te ci biir loolu lépp ngeen gis hôpital yi nga xam ne mi ngi koy tabax di ay poste de santé ngir yërmandeem ju yaatu ci doomu aadama yi. Loolu lépp buñ ko gisee ba noppi nag, dañuy dellusiwaat ci ki nga xam ne moo di Serigne Thierno Gelongal, mu am lum nu xamalaat nag ci jikkoy Serigne Moustapha Falilou, ndax ku yàgg ak moom la. Dinañu xamal ni itam sëñ Modou bi mu jógee fii, bi mu nekkee fii di jariñ ñi fi nekk, ak bi mu demee di jariñ ñeneen, la taxan muy def loola. Loolu itam sëñ, kon sëñ Thierno moom la ñuy déglu kon.
Di seeti mbokk yi, di dimbali jirim yi ak bàyyi ak miskin yi, di tabaxi jàkka, di tabaxi jumaa, di tabaxi dispensaire, di fa ay lempo, di fay bor, di génne nit ñi ci kaso yi, di dimbali nit ñi ci ngoro yi, ngénte yi ak tabaski yi ak màggal yi. Fenn fu ne loxoom dem na fa. Bu doon xalif général tey jii di bopp Sëñ Tuubaa it, Modou Bousso Dieng li mu fi def bu boobaa ba fi neen ba léegi ne du def mukk lu ëpp lam def. Te sëñ Gaawaan mu baax moom it danaa wax ne ah, man de defaat rek du ma ci dee, te lu may def dama koy defaat. Sëñ Modou nag bu fi newoon it defaat dong lay doon, waaye lu mu war a def def na ko. Ñoo ngi leen di ñaanal nag yéen ñii nga xam ne yéen a fi nekk di ay doomam ak i sëtam ak i taalibeem ak i rakkam, ñoo ngi leen di ñaanal sama borom sàmm leen te yiir leen.
Te sëñ Modou damaa mas a dégg mu wax loo xam ne mosuma dégg kenn ko wax. Te booba ñëpp a nga fay bu daal wax sëñ Thierno, yow kon yow loolu seere nga ci, damaa bëgg ñu yëg ne mboolem ñi ma bokkal sëñ Fallu, maa ngi ñaan ci dara sëñ Tuubaa, kenn ku ne na doon sëñ Fallu. Moo ko ne ku ne na doon sëñ Fallu, loolu lu ko fi fekk kon xam naa nangu waa dem sa rakk bu wutu la nag. Ah, ñi bëgg a dem de, ku mun la ñàkk a dem da ngay bëgg sa doom wutu la, waaye sa rakk wutu la de, moom laa mos a dégg mu def. Mosuma woo ba mu ñëwee mu ne waaw, damaa bëggoon waxtaan ak yow de, sëñ Fallu daa am mbóot muut. Damaa bëgg na mboolem xeeti tariix yi ñuy wax ci Sénégal yëpp, fu ci ne yow nga seet ñu la doy, ñoo xam ne ñoom doy nañ la. Ndax waa Mbàkke Kajoor kat ñoom am nañu lislaam lool, am nañu diine lool, am nañu ngorit. Loolu moom yow mii laa koy wax, waaye da nga ko fay fekk rek, moom ëppale woo kenn ko bokkal. Te ay jàmbur ngeen ci jàmbaar ngeen ci jaamu Yàlla yi. Waaye may damay liggéey liggéey boo xam ne Sëñ Tuubaa ba mu ne irham jami alwara, ba ko suñu borom ne loo gën a bëgg tey, ah, wax dëgg Yàlla, loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu baat mosu ko wax. Jami al muslimiina wal muslimaati daal ku ne sañ na ko wax, waaw waraa moom mbindeef yëpp ci nga. Yéefar yéeg ñëpp rek, lu Yàlla bind yëpp yaa ngi ci waraa. Moom nag irham jami al waraa wax, te nee na lu ma wax sama borom dana ko def. Moo tax sëñ bi ne man de loolu wax naa ko te xam naa ne sama borom may na ma ko. Kon nag daal ñi nekk ci geneen ci leneen nag, man damaa xamul ni nañuy def ba duñ wuti rek, man jaaxal. Sëñ Modou nag ne sëñ Fallu nee na noonu lu ñu nit gën gën nga sañ ko roy. Nan na dan sëñ Bamba rek bu roy kenn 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 ku dul sëñ Tuubaa. Kuy dàq te dàqoo ku dul sëñ Tuubaa doo ko seen, waaye dee su la seen. Man nag sëñ Fallu muy dàq sëñ Bamba moom laa bëgg a dàq. Kon nag li ma lay digal mooy na nga seet ñu la doy. Jàngulu ma man sama bopp de, ni ma naa fi yàgg, ni ma la dara. Sëñ Thierno, man 100 at yi ñuy wax yëpp soxluma ko. Ndax ko fi yàgg adduna, ko fi yàgg bon, ko fi yàgg ñu mën a lay, te bëgguma kenn mën a dara, man bëgguma kenn xamal tus itam. Li ma bëgg daal mooy mboolem xeeti ngir yi nga xam ne ay tariixa lañ ci biir mii, fenn fu ci ne na nga santaane fi barab ñu jàngal fa nag nga muy téeméeri kaamil yoo xam ne la ca war lépp naa ko def, te bu ko nettali keneen. Ka jiite yoon wooyee ñu teg ko ci loxoom ngir Yàlla ak yonent bi jëm sëñ Tuubaa. Loolaa tax ma xam ne man mii di bàq ci sëñ Tuubaa, di taalibeem, maa leen dimbalee loola ci seen jaamu Yàlla. Nangami kaamil nañ ma ko joxoon mboolem kilifa yi nga xam ne ay kilifa la diine ci jiite diine fi barab ci lislaam, nang ma ko defal. Sakkal ñu la neex nga tànn ñu la doy, ñu jàng naa ñu kaamil tiis nañ jox nangam ci sekk. Waaye lii may def nag waaye boo ko wax kenn. Noo ngi leen di sant te di leen ñaanal. Kenn ku ne daal yàlla na ëpp la baayam.
Amiin.
Te gën ko fee yàgg.
Amiin.
Ñii fi nekk ñëpp it yàlla nañ fi yàgg ba kenn ku ne la nga yéene ci lislaam nga defee ko na nga ko bëggee rek.
Amiin, amiin.
Waaye man daal digle naa kenn ku ne ka nga war a fa seeti da nga ko seeti. Te loo yor bul bëgg dara, bëgg leen nit ñi rek. Bëgg leen ngërëmal Yàlla rek. Bëgg leen yoonu Sëñ Tuubaa yi, bëgg leen la Sëñ Tuubaa def ak seeni baay ngeen di ko def. Loolu de laa ci xam.
Kàddu yooyu bàyyi ko ci Sëriñ Thierno Mbacke Gelongal, ci la ñuy xamee kon li ma doon junj lépp ci biir waxtaan wi. Ndax Sëriñ Moustapha Falilou, gannaaw boo xamee ne defar na dëkk yi ñu wax ba noppi, fa nga xam ne fa la Sëriñ Touba nekkoon, mbaaxaan fekk ko fa, muy këru Daaru Manaan gi, bi Sëriñ Mudu jógee di toppaat liggéeyub Sëriñ Fallu, dolliwaat na ci këru Daaru Manaan googu, di kër goo xam ne moom la waykat bay wax naan fa Seex Bamba nekkoon ba mbaaxaan ñëwee, Sëriñ Muudu dundal ko bis tak fa mag. Loola nag moo di kër gii nga xam ne mooy këru Daaru Manaan gi, mu def fi daara, def fi logement, def fi ay dongo ñu di fi jàng alxuraan. Te loolu ku ne xam na ne liggéeyal Sëriñ Touba foofu la tàmbalee. Kon loolu mooy këru Daaru Manaan gi, noonu ngeen ko gisee. Bokk yi, kon ni ngeen ko gisee liggéeyub Sëriñ Moustapha Falilou ci pasteefam, njàmbaaram, ngoram, te lépp mbuus mi ko def di ak taalibe ak sopp Sëriñ Falilou Mbacké ak yéene jàmm bindeef yi. Nii ngeen ko gisee nag, li wolof yi wax ne baax lu am solo la, waaye li ëpp solo moo di bàyyi ku baax. Defe naa ne Sëriñ Moustapha Falilou, taxawaay bii nga xam ne moom la taxaw, yar ci njabootam, ñu bari amoon nañ ci ak jaaxle, waaye ginnaawam nag lañ xam li mu doon def ak li mu doon fàggu ci taxawaayu taawam bu tedd bii di Sëriñ Abdou Khadir Mbacke Jili mi jiite njaboot gi ànd ak ñoom. Gis ngeen li nga xam ne moom la jëkk a yeggaleel Sëriñ Moustapha Falilou ci ay mébétam ak i naalam, te moo di jumaa ji nga xam ne moom la ko defal ci xaayira, Muy jumaa ju am solo joo xam ne xame nañ ci naal yi nga xam ne Serigne Moustapha Falilou naaloon na ko, xame nañ ci itam yéeneem ci lislaam. Serigne Abdou Khadir jóg dal di taxaw temm ci yeggaleel ko yéeneem jooju, muy naal wu mu fi bàyyi woon. Dal di koy jaarale nag fi nga xam ne mooy aaday yoon wi, te mooy li nga xam ne moom la ñuy séentu ci képp ku fi toog toogaayu kilifa. Dal di jël lépp teg ko ci loxol Serigne Touba Cheikh Salih Mbacké radiyallahu anhu, waxtaan ci ak moom. Serigne Salihu dal koy jox ndigal ne ko nag nang ci yéene jumaa, ndax dëkk bi yegg na foo xam ne ku ñëw fii di tàggoo jàkka, dama naa la nang ci yéene jumaa, ndax jumaa ji, jumaa yi ñoom moom la Serigne Salihu yokkee jumaa ji. Loolu nag kon Serigne Abdou Khadir taxaw ci taxawaay bu am solo. Lii mooy jumaa ji nga xam ne moom la liggéey gannaaw Serigne Moustapha Falilou. Am na ku nu fekk ci jumaa ji, moom itam muy ki fi nekk yore barab bi, Serigne Sànqe, dana nu ko déglu mu wax, mu xamal nu moom itam taxawaayu jumaa ji ak lenn ci jikkoy Serigne Moustapha Falilou.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci turu Serigne Jili Mbàkke, Serigne Abdou Khadir Mbàkke ibnu Serigne Modou Moustapha Falilou. Di leen xamal ne comme ni ko sëñ Omar Kane Balay sa muy waxe rek, jàkk ji moom Serigne Jili moo ko liggéey. Ñu ngi ko liggéey ci mébétum sëriñ bi, ndax sëriñ bi moo ko mébétoon bu yàgg a yàgg ci xaaira. Xaaira nag day kër goo xam ne wala pàkk boo xam ne ci sëriñ bi, bu am solo la ci sëriñ bi, bu ñoroon sëriñ bi la, muy sëñ Modou Moustapha Falilou. Yàlla na ko Yàlla yokk a fayal. Ndax man de nangoon naa ci làmmiñam mu wax li nga xam ne moo waral pàkk bi ak li sos pàkk bi ak ba ko sëñ Fallou di ko defloo, na mu àndeek sëñ Fallou ba mu ñëw, sëñ Fallou ne ko wàccal ci taatu dimb gu nekkoon fii. Sëriñ bi ne ko, sëñ Fallou ne ko Moodu wàccal fii, sëñ Moodu wàccal fii, natt fi 100 jéego, def fa kër, yoonu murid wépp dana la fa fekk. Ci làmmiñu sëñ Moodu Bousso Dieng laa nangoo. Te booba dañoo def fii daayira ba di ko jébbal fii ci kees gi gu njëkk gi, mu wax ñu ko noonu may dégg, maa yoroon micro central ba ñi ko fekk woon ay dund la ñu ngi fi. Kon Sëriñ Modou Moustapha Falilou, yàlla na ko Yàlla yokk fayal. Moom nag jàpp jumaa ji, dëgg la gannaawam lañ ko tabax, waaye mel na ni moo ko tabax, ndax moo ko niseroon ba génne muket bi, bëggoon koo tàmbuli, wala la tee mu tàmbuli ko ca bu yàggoon balaa fenn am jumaa wala mu def fenn jumaa, mu def ko wormaal Sëriñ Fallu ak liggéeyal Sëriñ Fallu ak doonub taalube moo tax ne kon fii moo koy def ci teewaayam. Waaye loola ba mu ko sembee bëgg ko warmaal Sëriñ Fallu ak liggéeyal Sëriñ Fallu tax na fu ne mu jumaa yi wër fii yëpp, foo ci dem loxol sëñ Modou Moustapha Falilou nga fa. Dispensaires yi gis ngeen ko fa tabaarakallaahu, jàngukaay yi, liggéey boobu ak warmaal sëñ bi moo tax mu def loolu ba jumaa ji te teewewut pour moom mu def ko. Ba mu ko defee jumaa ji tàmbuli, bëggoon na koo tàmbuli ba woo Sëriñ Jiili wax ko ne ko bëgg ko sant ko ba ñu xalaat, waaye mu xalaataat ne ko daal bàyyi ko, da am na leneen lu ma lay liggéeyloo. Fekk na nag def na plan bi, def na moquette bi, def yépp moom ci nekkam. Bi nga xamante ne Yàlla dogal na loolu, mu liggéeyloo sëriñ bi mbaar mala ca corniche ak yeneeni liggéey, ndax sëñ bi moom nekk na ci jamono, sëriñ Jiili mii ne ci jamono, mu di ko liggéey, liggéeyloo lu ne liggéeyloo na ko sëriñ Abdou Khadir Mbacké mii tabaarakallaahu. Waaye loolu yëpp bi nga xamee ne sëriñ bi dëddu nañu la soga xam, fekk junjoon na ko sëriñ bi, mu ñu xam ne mooy nammeeluk sëriñ bi. Far bi nu seetee gis plan bi, gis moquette bi, daanaka mu mel ni lu noppi ba tege.
Sëriñ Jili daal di xam ne kat kon lii kat moo doonoon nammeeluk sëriñ bi, yàggoon na koo bëgg. Kon nag moom buntu la ci moom ak siyaar ci moom, mu daal di taxawal bëgguk sëriñ bi. Ba mu ko defee, ñu daal di koy gis. Def naa ne sëriñ bi wàcc na liggéey 2 at, ñetteel, ñaari at, ñetteel ba rek lañ tàmbali. Waaw, ñetteel ba rek. Ba mu ko defee, mu daal di doon nag faratay sëriñ bi. Mu xam ne sëriñ bi moom daanaka lu fi mat a def, def na ko. Moom sëñ Modou Moustapha Falilou, yàlla na Yàlla yokk leeram. Lu fi mat a wax it wax na ko.
Sëriñ bi ban année la wàcc liggéey?
Sëriñ bi maanaa 99, 99 wala njëlbeenu 2000 daal, waaw.
Kon 2003 lañ def.
Waaw. Bu ko defee, ba mu ko defee, sëriñ Jili daal di jël liggéey boobu, daal di xam ne lii kat moom la sëriñ bi niseroon, mu daal di koy def muy ubbikoom boo xam ne moom la tàmbalee ci dëddug sëriñ bi. Sëriñ Jili tàmbali liggéey bii, ubbikoo ko moom itam. Ba mu ko defee, tabaarakallaahu, taxaw ci moo ki rakkam ak taalu bi ak bokk yépp nag ñu liggéey.
Kon nag bokk yi, liggéey baa ngoog. Noo ngi ñaanal sëriñ Abdou Khadir nii mu tàmbalee wuutu way juram, sëriñam, doon jawriñam, Yàlla yokk ko kàttan ba mu àggale yéeneem ci barke maamam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasool. Di sant itam daayira Taysirul Asir bi nga xam ne moo lëkkale sëti sëriñ Moustapha Fallilu yépp ci seen taxawaay bu rafet ak topp gu ñu topp seen jéegooy maam, te loolu firnde la ci. Ñoom itam ñuy xamle ne lii ab tàmbali la ci ni ñu fas yéene toppee seen jéego maam, waaye itam nag am nañu pas-pas bu yokk ko fépp foo xam ne sëriñ Modou jaaroon na fa, jëflante fa ak ay doomu aadama. Incha Allahu taala danañu ko toppe nii ñu ko toppee, tàmbali ko ren, fas ko yéenee continuer ànd ko ak bokki taalibe yi. Seen bés bu tedd bi nga xam ne moom la ñuy gàttandoo màggal gi at mu jot, di ko tudde kilifa, ren jii nag sunu borom tabaraka wa taala da cee def tawféex, ndax tudd nañ ko koo xam ne digganteem ak Serigne Moustapha Fadilou lu ñëpp xam la, muy Cheikh Mamadul Moustapha moom Cheikh Mamadul Bachir, borom Pastef, borom taalibe goo xam ne ñëpp a ngi koy roy ci aw doxiinam, ci topp kilifaam ak yéene ñëpp jàmm. Gis ngeen nii Serigne Moustapha Falilou jóge fii ni mu ko daan defee, dem Poroxaan at mu jot, weeru koor la daan dem Poroxaan. Lu yéeme sax da cee am. Serigne Moustapha Falilou mos naa ñëw Poroxaan menn at, ndax moom foofa la daan watoo. Ba mu ñëwee ba watu ba noppi, Serigne Moustapha Bassirou dafa wax ne waa këram: ku mënta watu na nga génn kër gi. Ginnaaw Serigne Moustapha Falilou watu na, na ñëpp watu, ku mënta watu na nga génn sama kër. Loolu de kon wone na ne si Moustapha moom Cheikh Mamadou Bachir mi ngi doon topp ay kilifaam, mi ngi leen doon roy ci seen jëf. Waaye nag xale yi nga xam ne ñoo taxawal lii, ñoom itam dellu siwaat nañu cosaan. Yàlla na leen ci Yàlla jàppale. Kon ajjumay tey ji ñu gàttandoo ko màggal gi, ci la ñu def bés bu tedd boobu, ci la ñu ko jël tudde ko nag Serigne Moustapha moom Cheikh Mamadou Bachir, waxtaan ci ak Serigne Moussa mi ko fi nekkal, di koo xam ne moom itam dallu way juróom rek la sol, lépp di benn, ñu ànd ànd bu rafet bii. Loolu noo ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala jëmale ko kanam. Kon nag mbokk yi, seen mbokkum taalibe Omar Kane Balla Aïssa àndan ak istixaama.com. Abdou Baaxe Ja mooy ki nga xam ne moo leen ko doon monteel, waaye Serigne Dame Kane moo yoroon caméra bi. Nu ànd kon ak Touba Photo ak istixaama.com, di leen ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér-gi-yaram, nu teewe ko ren, ñaan sunu boroom teewe ko ay déwéni déwén ci barke Serigne Moustapha Falilou mi nga xam ne moom lañu doon fàttaliku. Noo ngi leen di tàggu foofu, di waajal màggal gi incha Allahu taala suba ak jàmm. Serigne Jili ni mu ko baaxoo defee rek, woo bokk yëpp, bu ñëwee ñu ànd ak ñëpp waxtaan ak ñoom. Loolu nag kon noo ngi ciy dellu di sant bu baax daayira Taysirul Asir bi lëkkale sëti Serigne Moustapha Falilou, nga xam ne ki ko jiite moo di Serigne Moustapha moom Serigne Baara moom Serigne Modou Bousso Dieng. Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.